In zulumaatu bidaati itiqaadi takufu anwaar ittibaayil xaadi la sëñ bi wax. Maanaam leeru Yàlla dugg ci xol boo xam ne ay njaxas njaxas yaa nga fa ak ay jaawale ki jaxase. Moo tax sëñ bi daa wax ne awwalu waajibin ala murid tahsil saadihi min tawhid. Bala ngaa jéem a suuf wala nga def dara, jéem a njëkk la jàngi xam-xam, jàngi tawhid, qabla istixaalihi bil infiraad bi dikri wahdahu wa bil jihaad. Loolu la sëñ bi wax. Kon gasoil boobu mën na ñàkk, waaye nag oto itam bu yoree làmp, yor gasoil bu doy di dox nag itam, faw mu am sëfoor bu koy guidé. Boo ko bàyyee moom kese itam mën naa saaraat. Mooy sëriñ bi, sëriñ mënta ñàkk ci mbir mi itam. Sëriñ bi mooy ki nga xam ne mooy tax nga am équilibre, moo lay delloo si léeg-léeg ak di la guidé, mooy dawal oto bi. Loolu mun ci ñàkk. Moo tax ñett yooyu benn mun ci ñàkk. Gasoil mënta ñàkk, muy tudd Yàlla yi, xasida yi ñu jàng nii nga xam ne ñu koy tudd Yàlla. Waaye xam-xam bi mënta ñàkk, ndax mooy làmp bi wane yoon. Waaye sëriñ bi koy jubbanti nag di guidé, defal ak bul defal, loolu mun ci ñàkk. Boo ci bàyyi rek ne suut nga gis sikk sax. Kon bu dee ci wàllu ne li sëñ bi bind ci wàllu xam-xam dañ ko war a jàng, loolu sëñ bi nu ko waxal boppam. Moo nu wax ne sama mbind mii day wane yoon wa jëm ci Yàlla. Kon na ngeen ko ci jàngee. Wax na ko ci bërëb yu baree bari. Shahidtu iyaanan anna mawlaaya waxdahu bi xatti yuri man yabtaxi hadiyahu laqam. Képp ku bëgg a jub yoon bi, suñu borom dana ko wane ci sama mbind mi. Te loolu mbind xam-xam yi xam nga ci lañ ko jàng. Haraba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid. Loolu sëñ bee ko wax. Wax na ne mboolem li nëbb ci xam-xam mi ngi ci. Fi ni bari na lu ñu wax ci yeneen nitu Yàlla yi ak yeneen gaa yi, nga di ko gëstu di ko jëlee feneen, te mi ngi ci mbindum sëñ bi. Sëñ bi wax na ne waksib bi xatti maxtafa min al ulum anta al xabiru wal kabiru wal alim. Wax na ne itam borom xam-xam yi bu ñu demee ba dàcc leen di sawarloo mi ngi ci mbindam. Li mu wax ne wa huwa alladi qad xabaani bil muna karaman rabbi bihi wa bi xatti yunshitu al ulama. Wax na itam ne barke xam-xam yépp lu waaye di jàng mi ngi ci xam-xam yi. Sëñ Bay Jaxate wax na ci bayit wu xoromu, mooy ku la weesu di jomb jombe maa fu mu jomb jombe jëm. Maanaam moo dem li ñuy jàng sëñ bi bind na ko. Sëñ Tuubaa da wax ne waxuma la njàngaleem mi ak mbindam mi, xam-xam yi ci ne, waaye barkeex Alxuraan ak xam-xam yépp da cee ne. Aataani al mu'ti bi jaahi Mustafa alayhi taslima karimin istafa barakat alqurani wal ulumi wa qaala yumnaha ila taalimi manna alaya allahu biltaalimi wa jahil al ahli wa daa ulumi nazaa man yafalu ma yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim. Kon téere xam-xam yooyu ay làmp la yoo xam ne sëñ bi ko waajal, ñu war koo jàng ngir xam yoon wi ba du ñu jaawale, du ñu jaxase, du ñu tërëf. Waaye tudd Yàlla itam dañ ko war a fonk, mooy yi sëñ bi def ci ay tudd Yàlla, mooy salaatu ala nabi gi ci des. Sëñ bi daa wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Loolu wax na ci lu bëree bëri. Wa annahu bidayatul wilaaya, mooy tudd Yàlla lépp lu murid bi di bari bari tudd Yàlla moo ci gën, ndax nee na mooy buntu wilaaya. Képp koo gis muy tudd Yàlla lu bari, xamal ne mi ngi ci buntu wilaaya. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Léegi nag tudd Yàlla yooyu nag ba tey dafa amu yoon moom it. Yoon wi mooy damaa gis Sëñ Xalil Mbàkke ci téere bi mu tuddee Muntajahu Raid lil wuquf bil qasaid, mu wax yoon wa mooy da ko nuróole ak lekk. Parce que yi sëñ bi def lekk la gu neex goo xam ne moom rek moo neex ci ruuxu doomu aadama sax. Waaye ni nga xamee ne lii ñu lekk, lekk yi ñu lekk fii ci àdduna, ku koy lekk faw nga raxas sa loxo, ndax sa loxo dafa ay microbe. Soo demee raxasuwoo tàmbalee lekk, microbe yi ñoo lay gaañ. Lekk gi du la gaañ, waaye microbe yi ne sa loxo ñoo lay faat. Noonu la xasida yi mel. Moom it boo koy jàng faw war ngaa laab jëkk, def jàng ko ci njàpp ak laab bu mat sëkk ci xeeti laab yi war a am yëpp. Booy lekk it xam nga ne digal nañ la nga wax bismillah, ndax loolu sëñ bi daa wax ne seytaane mooy bokk yow lekk gi, ngay fot ak def yu kenn xamul, fekk seytaane nga bokkal. Xasida itam loolu da ci am, mooy teewlu yéene da ci am. Jàng rek mu dem boo xam ne sa yéene nekku, sa xel nekku ci, loolu njariñ la mën naa bañ a bari. Fii mbir mi nekk dëgg dëgg mooy li ngay jàng ni nga teewlu ko, Boo mënta xam li muy waxee, teewlul sëriñ bi rek, bàyyi ko xel, def ko ci sa xol, diir su néew mu def ci yow jeexit ju rëy rëy. Nekk noonu lekk itam, lekku àdduna gi nii, boo ci jëlee quantité bu bari, reer bi ko ni noonu xam na, waaye boo ci jëlee lu bari dana sonal. Kon da nga ci jël lu yem. Yéen de wax ne biir bi da nga koy xaaj ñetti xaaj: benn bi lekk, benn bi naan, benn bi nga noyoo ko. Waaye boo ñëwee jël lépp def ko lekk, da nga am jafe-jafe bu rëy rëy. Xasida yi noonu la mel. Am na quantité boo xam ne boo ko ciy jël dootu doon ti nit. Man ngaa am lu ne ci Yàlla, man ngaa àgg fu ne ci ay daraja, waaye nit ñi moom doo mën a communiquer ak ñoom, parce que du ngeen bokk aalam bu ngeen nekk. Noonu itam lekk da nit ku ne dafa am lekk goo xam ni moo baax ci wér-gu-yaram. Am na ñoo xam ni mën nañ jëfandikoo maafe, waaye am na ñoo xam ne maafe da leen di gaañ, suppu kànja moo baax ci ñoom. Noonu la amee itam, kenn ku ne am na xasida goo xam ne moo dëppoog sa ruux, moo dëppoog sa ruux, nga xam ne boo koy jëfandikoo di ko jàng, lu mu bari bari doo ci am, doo ci dara benn jeexit boo xam ni dana indi jafe-jafe. Moo tax kon xasida yi ku koy jàng itam, xasida tudd Yàlla yooyu dafa aaje sàmmonteeg teggin yi nga xam ne sëñ bi wax na ko, danaa ci ñëw léegi. Mooy ngay jàpp ba sell, mooy li nga jàng di ko jàng ci ak laab, di teewlu yéene, di ci jël lu yem, maanaam lu tolloog yow rek wala la sa sëriñ digal, te nga seet li dëppoog yow it, li nga ci maanaam gi nga gën a jublu rek. Kenn ku ne boo seetee di nga xam xasida gi nga xam ne moo la gën a jublu, nga jël googa te jublu penk, toog ci bërëb bu laab, bañ ko boolee ki wax ak lekk ak te seetaan télé ak déglu yeneen, nga bañ ko booleeg yooyu. Mooy da nga ko wutal waxtu woo xam ne moom rek loolu rek ngay def, te boo mënee xeeñ xeeñ bu neex nga boole ko ci, ndax fu ñu koy jàngee malayka yi dañuy koy teewe. Yonent bi sax am na fu ñu wax ne mën na ñëw teew, te ñooñu waruñu ñëw fekk bu ñëwee xeet wi naqari da leen di dàq. Bu ñuy fekk yow maanaam nga xeeñ yenn xeet yi dañuy daw. Kon te nga seet am na Sëñ Tuubaa ay waxtu yoo xam ne ci la daa jàngalu xasida, lu mel ne yoor yoor ak ginnaaw takkusaan ak ginnaaw gee, yooyu dañu daa jàngalu xasida. Yooyu it boo ko ci mënee taamu ba tey day gën a baax rek. Yooyu yi teggin yi ma wax, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, wax ne: wa udda min aadaabi dikri daakiri julusu abdin fi makaanin tahir mustaqbil alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayyiba raihatin id laa taxlu majalisu dikri ida ma tajlu an almalaikati biijtimaai wa mumini ljinni ala alijmaai. Wa udda ixlaas alfata bi tasfiya adkaarihi min kulli shawbin fadriya. Wax na feneen itam ne ñaari mbir ca biir Masalik, ne na nga ci sàmmonte ñaar: waxris ala al ixlaasi wal ixfaa yi, mooy li ngay def na sell, na Yàlla rekk tax. Loolu it lu am solo la. Mooy ñu bari ci noonu dañuy jàng diir bu yàgg te jeexit ji mën naa feeñ, bañ a feeñ ñoom, parce que yéene ji ñu koy jàngee moo am jafe-jafe. Ñenn da ngay gis ne wax na ne wakaana xaqan boo koy jàng doo ñàkk dépense, nga jël wakaana xaqan. Yow jànguloo wakaana xaqan, dépense ngay lijjanti yow. Loolu day am. Loolu yéene ji nga koy jàng lu ci mat a bàyyi xel. Moo tax suñu wax ne wax na ala ixlaasi wal ixfaa yi, li ngay jàng itam na nga koy nëbb, li nga ci def na nga koy nëbb, bul nekk di ko waxtaane waxtu wu ne. Yaa am ñoo xam ne dañ daan ma de ma daa daan jàng fukk ak nangam wala fanweer par bis. Yow kay li ngay def ginnaaw Yàlla tax ak jëmmi sëñ bi, bul ko wax. Sëñ bi wax ne boo ko waxee, bu ñu ci doon fay 10, bu matul juróom lañ la ci fay, maanaam degré bi day wàññi ko, tuyaaba ji day wàññi ko, doole ji day wàññi ko. Waxris al ixfaay wal ixlaas wal ixlaas. Sëñ Tuubaa dajaa teg ne fa jullu maa baana lahum fala yakthuru nafquhu. Lépp ci li nit ñi xam njariñam du bari, te nga ci yéene boole ci yéene tërbiye wu itam, loolu boo ko ci yéene mën nga ko ci amaale. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'i, te moytu tëwil yi nga xam ne xasida yi jëmtaluñ. Léeg nga gis koo xam ne wax bayit woo xam ni maanaam mam ko bëgg a yan xëyul ci bayit bi, maanaam bayit bi waxul loolu. Loolu day am. Sëñ Tuubaa waxal ne boppam ne yasuruhu xatti walan aqula illa alladi xaqan bada maaqula. Mboolem lu ma wax rek maanaam lu xel nangu la. Sëñ Tuubaa waxul daan, xam nga wax yi nga xam ne dafay ëpp xel, loolu ab daanukat a koy def. Sëñ Tuubaa moom daa jéggi daan. Maanaam ñi ngi gis Ibnu Arabi ak nangam ñuy wax lu ñu leen doon faata ci seen jamono, ñooñu Sëñ Tuubaa Ibnu Arabi gis nga bi mu ñëwee dafa wax ne Xallaaj moom day waliyu wu ndaw, moo tax mu wax luñ koy faate, waaye bu doon waliyu mag du wax loo xam dañ koy rey, Xallaaj bañ rey.
Sëñ Tuubaa nag ñoom ñëpp gis nga moom da leen a jéggi, moo tax li muy wax lépp lu am lu ci ne am na déggu sariya buñ nangu, yàggutul xam nag, yàggutul xam. Te moytu itam woote yu bari yi loo mën a am. Sëñ Tuubaa dara wax ne bokk na ci muñ, nga muñ boo mënee feeñal karaama nga muñ ci nëbb ko ba kenn bañ ko xam. Sëñ Tuubaa dara wax ne kasfu ñaar la, al kasful mufiid wal kasful mubiid. Kasfu boo xam ni dafa am njariñ ak kasfu boo xam ni dalay alag, dalay yàq, dalay sànq. Kasfu bi am njariñ mooy bi lay wan say sikki bopp yow, waaye kasfu bi lay wan sikki ñi ci des ak la gaa yi def seeni kër, nee na kasfu boobu bu lay alag lay doon, mbirum seytaane lay itam. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Moo tax it fi may jeexale, yaakaar naa maa ngi jël waxtu bi, waaye am na ñett yoo xam ne gis naa ne ku yëngu ci xasida yi sunu classe bi yëpp war nañ koo ràññeel. Lu ko mooy da nga juum ba tàyyi ci mbirum xasida yi. Mooy Sëñ Tuubaa lii muy wax nii ci xasida yi da ci am loo xam ne moom kese moo ko moom, am ci loo xam ni ci mbind mi la ne, maanaam jëmmi xasida gi jëmmi leer la yoo xam ne mbindeef la boo xam ne Yàllaa ko sàkk ci waxi sëñ bi, daa ci ñëw léegi. Am loo xam ne kii jàng ko moom, li ci mbind mi moom, li nga xam ne mooy mbind mi, boo ko yàggee jàng da nga dem ba ci wàllu ci ndono day dem mën ngaa doon ya ci sëñ bay wax, bu fekkee yàgg nga ko jàng te sellal ko ci anam nga ko sëñ bëggee. Waaye am na ci yoo xam ne sëñ bi rek ko moom. Ma joxe ci misaal, léeg-léeg nga gis sëñ bi ne li tax may wax lii mooy léeg-léeg gis koo xam ne da nga koy wax maanaam ci mbirum jaamu Yàlla, mu ne la daal kitaabati naabal ani nawaafil, man naafil yëpp moom gën a sëñ fekk kitaabati naabal ani nawaafil yow te kii woo ko waxagul lu muy teg, bokkut ak yow sa naafil gi nga war a naafila fi ne yow bokkuñu dara. Moo tax dafa am yoo xam ne sëñ bee ko moom. Dangay gis mu wax ne yaa waahiban wahabtali kun fa yakun, yow mii maye yaa ma may kun fa yakun. Kun fa yakun boobu du kuy jàng xasida ci nun ñi rek daan nga koy am. Loolu ku ne xam na ko ci nun moom, loolu sëñ baa ko moom, loolu sëñ bee ko moom. Léeg-léeg nga dégg mu ne yaa man wahabtali ujuura rusuli, mbooleem yonente yëpp seeni tuyaaba ak seeni yoon yëpp jox nga ma ko. Loolu ba tey sëñ baa ko moom. Wahabta lii la wax, da nga ma koo may, loolu ci moom la ko askan ci waxin boo waxinu arab yi loolu lay tegtale, mooy moo ko moom, moom la ko Yàlla jox. Loolu bari na loolu ci mbindam. Wahabta lii kaw nii dawaaman indaka, waxtu ne maa ngi fi yow. Wax na ne wax ju rëy sax, lillahi rabbi abadan kulliyati jaala misla al anbiyaai niyati. Wax ju rëy gënal, waaye ñooñu sëñ baa ko moom. Mooy sama yéene mi ba ma taxaw taxawaayu ambiyaaw yëpp. Loolu am na déggul sariya li ma ko waxoon bala nu fee daanu ay jënd masalan ambiyaaw yi seen mission mooy jubbanti doomu aadama, te Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko yéeneem ci lay jubbanti. Ku mu bëgg nga jub, bu ne bu ko xalaatee ci xel nga jub fasal jaxale mislal ambiyaa yi niyati, mas na ko dégg, loolu déggu sariya la ci. Kon loolu mooy yi nga xam ne dafa am yoo xam ne sëñ bee ko moom, nga xam ne kenn fekk ko ci. Am yoo xam ne nag jamono yi muy bind mbind mi la bëgg a wax, maanaam jamono yi muy bind mbind mi, maanaam bind gi muy bind ni di bind ni muy dem, loolee la bëgg a wax ne loolee ca la ne, maanaam bind nga mooy def loolu. Loolu mën nañ ko misaal ci li mu wax ne kitaabati qablu lada ahlil kitaab ka yawmi badrin maa naxaani min itaab. Jamono yo may bind ca ahlul kitaab, ca nasaraan yi ba ma nekkee ñoom, ba may bind mbind ma mi ngi mel ne ahlu yawmu badrin la tollool. Maanaam loolu ba tey nun dikkagul nun ñuy jàng, maanaam jamono loolu it ba tey day tànnale jamono yi muy bind mbind mi rek, jëmmi mbind ma ca ahlu, ndax loolu weesu na. Kitaabati ladaa jasaa'iril xumuur qad wahanat qablu makaidal amir. Mbind ma ba may bind fa ñoom da doon doyadal, di naxasal, di yàq pexey noon yi, pexey buur bi ak colonialiste yi. Kon loolu jamono yi muy bind mbind mi, maanaam jëmmi mbind mi mooy def loolu. Seetlu nga dem bu léegi nag mu am yoo xam ni ci mbind mi la nekk nag, nga xam ne mbind mi moom ku ne xam na ne loo xam ne yaakaar na borom xam yépp mën nañu ko dégg, mooy yow ma xam bu ñu fa demee suñu borom wax ne wajadu ma amilu xaadiran, maa yi ngay jëf yépp ay jëmm la. Boo waxee wax ji doon na jëmm joo xam ne ci sa ci maanaam ci sa wax jooju la ko Yàlla créé jox ko ruux. Su dee wax ju baax day am jëmm ju rafet, su dee wax ju bon day am jëmm ju ñaaw. Loolu nit Yàlla yi loolu lañuy wax.
Moo tax nga gis nit Yàlla yi, boo ñëwee ci ñoom, boo waxee lu dëgg, jëmm jooju lañuy gis, xam ne yow li nga wax ne dëgg. Malayka yi itam, yonent bi wax na ci xadis ne su nit ki waxee lu dul dëgg wala mu wax lu bon, dañuy daw 2 kilomètre sori ko ngir xeeñaayu maanaam jëmm jooju yi feeñ. Ibnu Arabi daan wax ne am na jigéen ju mas di tërbiyewu joo xam ni soxna si dana ko: man ajiwuma ku may liggéeyal, ndax mokkal naa Faatiha, te Faatiha fu ma ko jàngee jëmmi Faatiha ji laay yónni mu dem ci marché bi doxal ma samay soxla. Ah, jëmm ji dafa am dafa maanaam jëmm loolu moom kenn yaakaar naa amul sikk. Mooy xasida gi bi ko sëñ bi waxee dafa nekk jëmm joo xam ne jëmmi leer la joo xam ne mbind mii ñu tiim ni mooy tegtale jëmm jooju. Loolu man na ko déggee ci li mu wax ne zintu qasaida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tam xul may na, maanaam xasaayid yi ñoom dañuy wër foofee diggante ars ak kursi yu di far mboolem luy nuru lu dul noona. Zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida. Maanaam ay xasida yoo xam ne seen yitte mooy képp koo xam ne kuy defu safaan la, ñu ñëw jëflante ak yow. Xam kooku moom jëmm la, kon kaa im nuuraani la boo xam ne loolu xëy na mën naa dugg ci mbirum daanu kat ak sun mbiri bopp, mbiri tasawuf, waaye lu wér la, lu am la, mooy jëmmi xasida yi ñoom seen jëmm bopp yoo xam ne maanaam li ñu tiim li mooy tegtale jooju. Zintu makatiba taduumu aabida rabbi wa xatti gaalibun mukaabida. Wax na ci yu bare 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 bare. Hadiyati ilal jinaani saafiya kitaabati min kulli daa in saafiya, maanaam jëmmi xasida gi day saafara mboolem rag-rag yëpp, nga xam ne jëmm mooy def loolu. Loolu nag am na, waaye dafa am yoo xam ne day tegtale ñaar yëpp ba tey. Léeg-léeg wax kitaabati jublu ci ma nga xam ne mën nañ cee dégg jamono yi muy bind, mën nañ cee dégg itam lim bind ba noppi. Comme kitaabati naabat anil qitaali, maanaam loolu mën nañu bind bi muy bind, loolu mi ngi ci jihaad boo xam ne moo raw jihaad yi sayid yi ñu xam. Mën nañu bind itam, mën nañ cee dégg itam lim bind ba noppi itam moo taxaw taxawaayu maanaam mën a xeex ak yéefar yi. Ak naabat kitaabati la ahlil kitaab an suyuufi, ak kitaabati ala mubarisi waba, ak wajal kitaabati min dal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Loolu mën nañ ko déggee ci jamono yi muy bind, mbind moom moo rawee, moo raw, moo fawq moo dem woor yi ñuy woor ak nafila yi ñuy ak nafila. Waaye mën nañu koo dégg itam ne jëmmi lam bind ba noppi itam nangu ga ko Yàlla nangu ak barke ba ca ne ak leer ga ca ne moo fawqa itam leeru koor gi ci def yi gaa yi des yi ci des. Waaye loolu ba tey boo ngeen seetloo yépp nun ñuy jàng ak ség lii nag, booy jàng xasida gi bu yàggee mën ngaa dem ba am ba bañ donale la lenn ci barke bi yi sëñ bi wax. Yaakaar naa li ma wax ni xaw naa gudd, waaye lu am solo, lu mat a seetantal la. Léeg-léeg nga gis sëñ bi day wax yoo xam ne ila tawaalifi yaquudu lahu asraara laa ilaha illa allah, ila tawaalifi yaquudu lahu anwaara laa ilaha illa allah, irshaada laa ilaha illa allah, yëpp wax na ko. Mooy ci taalif yi Yàlla def na ci secret laa ilaha illa allah, leer yaa ilaha, jubbanti laa ilaha illa allah. Waaye dafa am yoo xam ne ci boppam rek la koy askan. Ila fuaadi yaquudu lahu uluma laa ilaha illa allah, ba mu àggee ci xam-xami laa ilaha illa boo doo xam ne ci sama xol la ko Yàlla sotti. Sëñ Tuubaa loolu moom wax na ci baytu kawe sax, wax na ne qaada li sadri al alimu al kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba, qaala lisaanul xaali li allif bila taraddudin fallahu minka qabila. Mooy Yàlla daa boole mboolem téere yépp sottee noo ko sama dënn bi, ne ma nag bindal. Qaala lisaanul xaali li allif bila taraddudin, maanaam yow te del bind rek, loo bind mu jóg te day baax te day mel na ko Yàlla bëggee. Ah, allif bul dellu ginnaaw, bul xalaat, yow del rëdd rek muy def. Loolu xam-xam yooyu, loolu te dënnu sëñ ba la ne, nga xam ne kum ko neexit mu doonal la ci la ko ca neex, waaye yooyu mag ci sëñ ba. Lu mel ne bërëb bi sëñ bi ne itam am na yoo xam ne ca la dee. Masalan tey sëñ bi wax ne fu mu ne safaa laa ilaha illa moo ca ne, ila mawaadii yaquudu lahu safaa laa ilaha illa allah, cell teg ak ruuxaaniya ak neexiitu xol gi nekk ci laa ilaha illa, nga xam ne ñi koy sikkar dañ koy yëg. Loolu nee na bërëb bu ma ne sama bërëb yëpp looloo fa nekk, loolu amul sikk moom. Waaw, foo ko siyaaree ci bërëb bee da nga yëg ne fii waa ju baax tëdd na fi, Yàlla Yàlla tas ci barkeem. Kon mu am nag yoo xam ne nag foo koy jàngee moom xasida gi danga moom yow daal na lay dikkal. Maa ngi jéglu baax ci guddal gi. Comme Nuuru Daarayni day gis foo xam day ñaan kii jàng xasida gi Yàlla may ko ko, wax ne wajal xurufiya wajal xurufaha bushaaratin tuniir qalbal musalli, qalbal alladi biha yusalli boog yaa munir.
Ak warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu alxaatira wasrax sadra. Loolu it li mu ko def ci xasida bëriwul. Lu mel ne Jaalibatul Maraaxib nag la ëpp lu mu ko def moom, nga xam ne da cee fàggul yu bari ki koy jàng.